Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Mboolem mbokki lislaam yi, mboolem ñi daje ci jataay bi, muy kilifay diine yi ak kilifay aada yi ak mbokki jullit yi ak mbokki jullit yi yuñ mën a doon ci biir réew mi, ñu ngi leen di nuyu ci turu alxalifatul aam li taifatil muridiya as-sayid Muntaxa Mbakke, xafisahu llahu wa raa wa ayyadahu wa nasarahu wa atamma muraada. Ñu ngi leen di nuyu ci aw turam, di leen jot li ndokkeel gim ndokkeel mboolem jullit ñi mu bokkal lislaam jépp ak fu ci waay mën a ne ci bis bii nga xam ne ñoo ko bokk, muy bisub lislaam, di bis boo xam ne de xiit la, ndax dañoo jógee ci liggéeyal Yàlla ci weeru koor, muy weer wi nga xam ne moo gën a màgg ci at mi, di weeru alxuraan. Di loo xam ne mooy weeru alxuraan, di weer wi nga xam ne ci la guddi gi gën ci gi gën junniy weer ci biir weer wi la ne. Kon mooy bis, mooy weer wi nga xam ne mooy weer wi nga xam ne bu masa bu agsee dañuy njoñ seytaane, téye ko, ubbi bunti yiw yépp. Muy weer wu Sëriñ Tuubaa fonkoon lool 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 lool. Bu masaa di bëgg a jeex, foo toll da nga dégg ak binneem, ndax fonk gum ko fonk. Ñi ngi leen di nuyu ci aw turam, di leen jot li kàddu yi ñu fi wax ci aw turam lañ koy wax ak ci ndigalam. Lu ci yées rek ci ñun la, waaye nam ñu ko waxe jot na sëkk. Nam ko wax kon nag danañ ci jot li fi suñ kàttan yem rek. Ginnaaw bu ma nuyoo nag mboolem mbokk jullit yi fi teew, muy kilifa yi aada yi ak kilifa yi diine yi, bàyyiwuñ kenn, ñi ngi ñaanal ñépp, di ñaan it jàmm am ci réew mi, am ci àdduna jépp. Di leen xamal ne lii ñu nekk, liñ ci nga xam ne mooy jiitu ci waxtaan wi, mooy ñun ñépp ñu gën a delluwaat jéggulu Yàlla, tuubal Yàlla. Ndax alxuraan, Xasanul Bisri yi dafa am ku ñëwoon, te Xasanul Bisri dafa doon ko sëriñ bi fonk, bil Xasanil Bisri yi habliyal wara. Kooku sëñ baa ngi ñaan ci moom. Xasanul Bisri yi moom dafa doonoon koo xam ne dafa am ku ñëw fi moom, mbooloo mu ñëw fi moom ñu bokkut. Kii ñëw ne ko suñ dex ga dafa daw foofu ci wetu Basra. Ñii ne ko doom ju góor laa bëgg tam jafe ma. Kii ne ko sama alal damaa ñàkk. Ñoom ñëpp ku ci ne rek boo waxee mu ne istaghfirullah, jéggalul Yàlla rek. Bi mu demee nag ak njabootam ak ku ñuy wax Rabia ibnul Aswad, laaj ko ko ne ko lu tax ñii bokkuñu soxla te ku ne bi mu ñëwee laaj la te danga leen a wax ñoom ñëpp ne leen jéggalu leen Yàlla. Mu ne ko, mu ne alxuraan rek laa leen wax: yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Loolu rek laa leen tontu. Yàlla moo wax ne bu ngeen ma jéggalulee ma sotti leenum ndox, dolli leen kattan, jox leen njaboot gu góor, jox leen alal, seen tool yi ma dundalaat ko ak seen dex yi. Kon sëriñ bi ci boppam daa wax ne bala ngaa ñu baree baree dañuy bëgg seenu fas daw te duñ ko tinki, te tinki nag nee na mooy tinki mooy jéggalu. Waaye bëgg saw fas daw wala sa oto daw te nga jéng ko ba noppi ba munta daw, loolu mooy ti jéggalu woo Yàlla ba noppi bëgg di ko ñaan. Kon Yàlla nu Yàlla dimbali ñu gën a jéggalu. Sëriñ bi nee na mi ngi soñ ñépp ci ñu gën a góorgóorlu ci tawxiid, gën a wéetal Yàlla, gën a góorgóorlu it bu baax ci ñi mu koy digal ñépp, ñu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci tawxiid, góorgóorlu it ci gën a ñun taalibe bi yépp ñu gën a góorgóorlu ci gën a doyloo sëñ bi, ak di sant Yàlla, di sant leel sëñ bi it Yàlla. Loolu mooy ndigal li nga xam ne sëñ bi nee na ñun ñëpp jox nañu ndigal ñu gën cee farlu, gën cee ngoy te bañ ko booleeg dara. Ndax tawxiid ci la lépp ne. Dañuy wax dafa am ku ñuy wax imaam al-Baghawi, sëñ bi da ko fonkoon lool, daa tënk lislaam ci ne islaam yaar rek la: tawxiidul kalimati wa kalimatu tawxiid. Maanaam bennale suñ baat ñun jullit ñi ak baatu tawxiid, muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Kon jaamu Yàlla ñu góorgóorlu ci bu baax a baax.
Jaamu Yàlla nag mooy topp ci ni ko sëñ bi firee, mooy imtisaalul awaamir wajtinaabul manaahi, li Yàlla digle ñu sax ci, lim tere ñu bañ cee laal dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nettali ci abi jële ñu jële ci Abi Hurayrata, mu wax ne: iyaakum wa zann fa inna zanna aksabul hadith, wala tahassasu wala tajassasu wala tanajashaw wala tanafasaw wala tahaasadu wala tabaagadaw wala tadaabaru wa koonu ibadallahi ixwaanan. Yonent bi daa Abi Hurayra dafa nettali ne yonent bi nee na na ngeen di wattandi ko njort. Bari na ku digganteem ak nit yàqu te njort moo tax mu diggante bi njort loolu moo tax mu yàqu. Moo tax yaa ci kanam laay wi Yàlla waxe aaya njort danaa ko firi bu baax a baax, ndax njort mooy ki gën a mën a dee wax dëgg ci mboolem ñi ngay waxal. Kon bu leen rajo kenn, bu leen yëddu kenn, bu leen jamante nga li nga xam ci ayib ci man ma di ko wax, moom it li ma xam ci man ci man it li ma xam ma di ko wax. Bu leen gëppante mooy xëccoo, bu leen iñaanante, bu leen bañante, bu leen fexeelante, na ngeen doon jaami Yàlla yoo xam ne ay bokk ngeen doon. Dégg nañ jële nañ ci Naafi, mu jële ci Ibnu Umar, mu ne: yaa mahshara man amana bi lisaani walam yufdi l imaanu ila xalbihi, laa taxtaabu al muslimina wala tattabiu awratahum, fa innahu man tatabaa awrati al muslimina yatatabahu llahu awratahu, wa man yatatabahu llahu awratahu yafdahuhu walaw fi jawfi raxlin. Yonent bi nee na, jële nañ ci Ibnu Omar mu ne: yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm te gëm gi agut ci seen xol, bu leen jëwante, bu leen toppatoo awray nit ñi, ndax ku toppatoo awray jullit ñi Yàlla dana toppatoo sa awra, te ku Yàlla toppatoo sa awra dana la gecceel donte yaa ngi ci sa biir rax la. Ndax sëñ bi wax na nit ñi yor nañuy bët te it yor nañuy làmmiñ, koo wuñu awraam rek mu wuñu sa awra. Kon l'islam boo gisee bi mu jógee, mbooleem lum ñu digal, mbooleem ndigal yi nga xam ne moom la andi muy ay ponk bi yonent bi tàmbalee te Yàlla bëgg koo sant ne ko digal naa la nga jàng, jàng la njëkk ci alquran, iqra la ko njëkk a wàcce muy laay woo, iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Jàng la njëkk a digal yonent bi, bëgg ñu mën a xàmmee, ndax boo jàngut doo mën a xàmmee, doo mën a ràññee. Bi mu jàngee ba noppi nag mu daal ñuy digal ñu settantal bu baax nag mbirum Yàlla. Settantal gi ñu tàmbalee ko ci suñ bopp. Moo tax mu ne wa fi anfusikum afalaa tubsiroon. Ku ne mën ngaa gëmee Yàlla, te li ngay gëmee Yàlla ci sa jëmmi bopp rek boo ko seetee gëm Yàlla. Am na koo xam ne sëñ baa ngi koy nettali ci Masaalikul Jinaan, dañ ko wax ne bi ma xarafta rabbakal jalila, dañ ne ko loo xamee Yàlla, mu ne damaa gis damay am samay dogu yoo xam ne xultu bi naqdiyee jami xamaxtara min alxasaimi tafakkar tasfara, damay dogu ba ne bu subaa wala bu weer wi dee danaa def nangam, comme ni ki mu dalee waa adduna bépp ren. Ñu de dara ne këtt jonn loo xam ne kenn waajalu ko, mbooleem la nga tëroon mu firi ko, ma xam ne ka def loola am na muy Yàlla. Nee na moom kooku ñu ko waxoon ne ñenn ñi ne Sidna Aliyu la, nee na ci loolu la xamee ne Yàlla am na. Loolu nag ren ñun ñëpp xamee nañ ci ne Yàlla am na. Ku ne bi at mi dugg li nga tëroon jàpp ne moom nga war a def ci at mi, ñetti weer ñëw na yoo xam ne soppi na loolu lépp te kenn waajalu ko woon. Ñu xam ne nag kane ci biir tey soppandiku mooy Yàlla. Moo tax Yàlla bëgg lu ne nga jëlee ci, ndax sëriñ bi daf daa wax ne Yàlla de ku ko fàtte da koo neex, waaye ku ko neex rek mu fàttali, ku ko neex nga fàttali ko. Ren jii nag ñëpp fàttali ko nañ Yàlla. Yàlla nag bi mu yabalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alxuraan di ko jàngal yooyu, daf moo tax mu yabal ko ne ko dama bëgg lu ngeen xool rek ngeen gëmee ma ci. Mu ne ko afalaa yanzuruuna ila libili kayfa xuliqat wa ila samaai kayfa rufiat wa ila aljibali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutihat. Doj yeeg gëléem yeeg asamaan yeeg yépp boo xoolee ni ma ko bindeeg ni ma ko tërale ak suuf si ni ma ko tàllale, danga ma ci mën a gëmee. Loolu jàll, mu daal di yedd lool ñi nga xam ne dañoo ñëw yokkoolal seenum xel. Yokkool ci wolof mooy bañ a jëfloo sam xel.
Nga xam ne seen xel meñu dara, ñooñu Yàlla xeeb loo xeeb leen ne boo demee jahannama ñoo fay ëpp. Wa laqad zara'na li jahannama kasiran min al jinni wal insi lahum qulubun laa yafqahuuna biha wa lahum a'yunun laa yubsiruuna biha wa lahum aadaanun laa yasma'uuna biha ulaika kal an'aami bal hum adal ulaika humul gaafiluun. Am na ñoo xam ne ñu bari dañ ne jahannama ci nit ak jinne, waaye li leen ko teg mooy amuñu woon xol yuñ mën a déggee, amuñu woon bët yuñ mën a gisee, amuñu woon nopp yuñ mën a dégge. Ñooñu ñoo jur yee yem wala jur yi tane leen. Kon Yàlla noonu la bëggee koy xalaat, te xalaat ba mu di la jural ngay gën a gëm Yàlla, di gën a dolli ko ci Yàlla. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulil albaabi. Ni ma bindee asamaan yi ak suuf yi, boo ameem xel man nga cee gëme Yàlla. Kon Yàlla lépp lu mu digle ci juróomi ponk yi ak lu mu digle ci lislaam, luy tabax social la wala muy tabax ab société. Ci misaal rek, jaamu Yàlla yépp yi Yàlla indi, bi mu diglee ji julli, utlu maa uhiya ilayka minal kitaabi wa aqimi salaat, ndax la tax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Bi mu digalee yonent bi ne ko na ngeen di taxawal julli, da ko wax ne ko julli day tee def inna salaata, naka dëgg-dëggi julli alimahiyatu la, dëgg-dëggi julli boo ko dee def dana la teree def lu ñaaw ak lu ñu sib. Boo gisee asaka, Yàlla bi mu ko diglee, xus xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim biha wa salli alayhim. Asaka dee ko jël ci nit ñi ndax mu laabal leen te tàppe xoli jullit ñi bañ gën a bëggante. Kooku defar société moo tax ba tey moom. Bu dee ci aj, dane alhajju ashhurun maalumaat fa man farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lhajj wa ma tafalu min xayrin yaxlamuhullah. Aj ay weer laa ko def, waaye bu agsee ba nga aj war la, boo demee bu fa fo, bu fa defi caaxaan, bu fa werante. Kon defar jikko moo tax mu doon la digal ngay aj. Bi mu daal di waxati ne mu wattandiku loo ñu ñun ñëpp ci nasru shaihat, mooy tasaare ay rumeur, loo xam ne ci weeyu nag rek nga ko diggee tasaare ko. Yàlla taral ko lool, ndax dafa wax ne dafa bon ci fard, bon ci usratu, bon ci mujtama, day yàq kenn nit, day yàq famille, day yàq société. Ngir garaawal ko, ngir taral gu ko Yàlla taral nag, tax na mu ne yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, bu leen ab saay-saay kii andi, kii tasaare xabaar, ab saay-saay la ko tudd. Ñu neen mu daal ñuy yan ñun jullit ñi ne ko ab saay-saay bu leen andi leeb xabaar, mooy kii tasaare loo xam ne tegu ko fenn, na ngeen teey te di ko birlu ba mu leen ne lii dëgg la, tabayyun ak tasabbut ngeen di koy def ba am ci lu wér, soog caa wax. Kon noonu la Yàlla bëggee mujtama bi defaru. Mu delluwaat ñu waxaat ne yéen jullit ñëpp na ngeen xam ne bokk innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Innama nag bu ko Yàlla waxee ni ko bayaan jàngalee, wa kawnu isbaatin wa nafyin fuhima fi kilmatin masiyatun li innama. Maanaam innama li muy jariñ ci arab mooy kenn du nangam ku dul nangam, kenn du ay bokk ku dul jullit, ndax dàq nga saxal nga. Innama araf la wax ne mën naa dàq ba noppi saxal, noonu la ko bayaan jàngalee. Inna kon jullit yi ñun ñëpp Yàlla yeew nañ ci genn buum, noonu ko Sëñ Tuubaa daa waxee. Daal di waxet ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa yasxar qawmun min qawmin xasee ay yakuna xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in xasee ay yakunna xayran minhunna wala talmisu anfusakum wala tanaabasu bil alqaabi biisa lismul fusuuqu ba'da liimaani wa man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuun. Yaa ayyuhal lazina aamanu ijtanibu kathiiran mina zanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi maytan fakarihtumuuhu wattaqullaha inna llaaha tawwaabun rahiim. Yéen jullit ñëpp na ngeen xam ne ay bokk ngeen. Te it digal naa leen bu ci kenn reetaan sa morom, bu aw góor reetaan moroomi góoram, waaye bu ay jigéen it reetaan seen moroomi jigéenam, ndax amaana ki ngay reetaan moo la gën. Bu leen ayibal seen bopp, ndax koo ayibal mu ayibal la.
Bu leen wootante ci ay dàkkental yoo xam ne bëgguma ko, bëggoo ko, nga ma dee ci woo. Bo ginnaaw boo duggee ci lislaam ba gëm Yàlla it, tur woo xam ne tur wu gënut la, bu la kenn wooyee. Yéen jullit ñëpp, digal naa leen ngeen di wattandiku njort, ndax njort bàkkaar rek lay indi. Li leen njort lu baax rek moo baax, waaye njort laneen lu ñaaw lu ne bàkkaar lay indi. Bu leen gëstu mbirum jàmbur, bu leen jëw, ndax yéen kenn bëgg na ci lekk sa moroom, sa yàpp moroom. Noonu la ko Alxuraan wax, ngir bëgg nga bañ jëw. Boo jëwee rek yaa ngi lekk sa yàpp moroom, te it yaa ngi jël saw yiw di ko may. Kon nag loolu mooy lay xamle ne lislaam lu mu ñu digal lu ne luy defar mujtamax la, ak loo xam ne day tabax ijtimaa social bu baax. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale ba nii mu ko diglee ñu defe ko ni. Te ngeen xam ne nag fa inna mahal xusri yusra, ci jafe-jafe lañ ne, àdduna bépp ne ci. Waaye yonente bi laay woo wàccee dafa wax ne abshiru faqad jaakumul yusru lay yaxlibal yusrayni xusrun waahidu. Daa wax ne ñaari mahrifa lenn la, bu ñëwee lenn la. Ñaari nakkira nag bu ñëwee ñaar la. Te Yàlla fa inna mahal xusri mahrifa la ko def yaari yoon, yusru nag da ko nakkiral ñaari yoon. Kon dafa mel ne genn jafe mooy ñëw, ay yomb yomb yu bari ñëw. Kon Yàlla nu Yàlla dimbal ba jafe-jafe bi ñu toll mu tàbbi ci laay woo nga xam ne sama la suñu borom wax foofu, muy fa inna ma'al usri, te yonent bi firi loon ñu ko. Bu ko defee nag ñu dellee di fàttali leen digalu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bëgg ñuy dellu ci Yàlla dafa tax mu ne ñu woon bu ma saa digg ñuy soow ci pénc mi rek day fëgg seng bi ne afa xasibtumoo annamaa xalaqnaakum xabasan, ndax da ngeen a jort ne bi leen Yàlla bind foo tax mu di leen bind. Fàttali ñoo loolu. Dellu waxaat ci mbindam ne laa taroo moo duxoola jannaati hadnin bi ruqaadin wa lahwi wa shahawaati, bu ci kenn bëgg a tàbbi àjjana ci nelaw ak fo ak topp sa bànneex. Dellu wax ne kullu man raama lil ilaahi wusulan saahidan fil xuloomi wa taahaati fa huwa xumrun, fa huwa xumrun wala yajidu layaadan minu xayrul fudooli wal hafawaati. Képp koo xam ne sàkk ngaa àgg ci Yàlla ba noppi dëddu xam-xam yi, dëddu yu baax yi, ne la wóor ni ab dof nga te dara du la ci dikkal lu dul ay larax ak i rëcc rëcc. Kon sëñ bi noonu la ñu soññe. Li nga war a jóge di ko wuti ci wërsëgit, sëriñ bi nee na fa kullu man talaba maa lam yuxlaqi tahiba toola dahrihi lam yursax. Ku ne la la Yàlla bindal ci wërsëg, boo jógee bëgg a wut lu ko ëppit da ngay sonn waaye doo ko am. Sëñ bi nag soññ nañu bu baax ci ñaan, ndax boo demee ci Masaalik dafa wax ne ñaan lu baax la, te jamono jiin toll nañ gën a fonkaat ñaan. Wa huwa allasi muqal xibaadati du'ay, ñaan moom la Yàlla tudde muy yuquk jaamu Yàlla. Yuqu mooy loolu buur yi dañ daa rey aw nag, togg ko ba mu ñor, ñu fab yax lii ne ci diggante yax yi yëlëblu ko, ndax moo dàq ci ndawal bi. Loolu mooy yuqu ci wolof. Jaamu Yàlla nag li ci gën a sell mooy ñaan, ndax boo ñaanee rek nangu nga ne Yàlla am na. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan: qul maa yahba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum, bu ngeen ma dutoon ñaan du ma leen faale. Del la wax ne inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirina. Ñi nga xam ne rëy rëylu nañ ma duñ ma jaamu, mooy ñaan gi, duñ ma ñaan, danañ tàbbi aj sawara di torox. Kon Yàlla réyal na ñaan, waaye nag nañ bañ a doon Yàlla dañoo xam lool. Nee na ñi ëpp ci nit ñi buñ jàqee ñaan ma, wax na surat Sumari: wa isaa massal insaanu durrun daa rabbahu muniiban ilayhi summa isaa xawwalahu nihmatan minhu nasiya maa kaan yad'u ilayhi min qablu ja'ala lillahi andaada. Neen doomu aadama ni mu baaxa mooy bu ko lor dikkalee mu tuub ñaan ma, bu ma ko dindilee lor je ba andi xéewal, mu daal di may bàyyi, daal di may wutalaat ay ndend, fàtte la ma ko defaloon. Te nag loolu baaxut, Yàlla nañu ci Yàlla musal, ndax loolu day tax nga wàcc yoonu Yàlla wi réer. Mu delluwaat waxaat ne fa isaa masal insaana durrun dahaana summa isaa xawwalnaahu nihmatan minna xaala innama utiitu ala ilm. Doomu aadama daal bu ko lor dalee mu ñaan ma, waaye bu ma ko dindilee ba moomale ko nag xéewal, mu daal ne loolu kat ci science laa jàng, lii lañ def wala lii laa def ba tax lii am, daal di fàtte maa ko defal lii. Loolu yëpp nañ koy wattandiku, ndax Yàlla mi ñu bind moo ñu gën a xam suñ jàngare xol, ba loolu lépp firi na ko. Kon Yàlla nu Yàlla dimbale, ndax ku ne xam na ne Waxtu wu ne suñu borom dana wane lam wane woon ci jamonoy xaat. Xaat ñoo ëppoon doole ci àdduna, waaye lu tuuti daa ñëw faagaagal leen. Mu ne waa maa haadun fastakbaru fil ardi bi xayril xaqi wa qaalu man ashaddu minna quwwa. Demoon nañ ba naan ku ñu ëpp doole amatut, waaye Yàlla ne awalam yaru anna Allaha lasi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Xanaa dañoo xam ne Yàlla mi leen bindoon moo leen ëpp kattan. Kon nag loolu moo dalaat àdduna rek. Yàlla na nu Yàlla dimbale bañ gën a dolli ko, gën a gëm Yàlla. Bu ko defee nag ñu dolli leen ndénkaaneb Sëñ Tuubaa. Ndénkaaneb Sëñ Tuubaa mooy sëñ bi lu ne tomb na ci, lu ne jàngale na ci. Ñim yar sax defar leen ba génne ci seen xol àdduna, jàngal leen xam-xam, def ci ñoonum njub ba yabal nit ñi dafa jàng rek, ñooña rek lu ñu mës a wax muy xikam. Ku mel ne sëñ Mad Lamin Gay, nga xam ne sëñ Abdul Xudoosum Daaru Musteek, sëñ Abibu Mbàkkeek ak sëñ Abdurahmaanum Daaru Mannaan ak ñoo ñëpp, sëñ moom leen joxoon mu leen jàngal, ndax mën a yaram, ndax wàcc addunaam. Comme nekkal ñaari fan rek nga wàcc àdduna. Sëñ bi ci boppam bokk na ci tombam yi ñu mas a wax loo xam ne day tax nit gën a doylu, gën a xam boppam. Nee na nit as gor du lum xam wax, as gor du lum xam jël, as gor du lu ko naqari ñëpp xam ko. Ñetti tomb yooyu Sëñ Tuubaa mos ko dénkaane. As gor du lum xam wax, am as gor du lum am jël, nga xam ne doo seexlu dara, loo am rek jël, déedéet. Ak as gor du doon koo xam ne lu ko naqari ñëpp xam ko. Sëñ Mat Lamin Géey nag lii moom yadd gi mi ngi jëm ci ñi bëgg a am ci Yàlla. Nee na ku bëgg a amub cër ci Yàlla ku ne, yett yii bu fekkee weesaloo goo ko boppam, gaa yi dem nañ wàcc la. Loolu mooy lan? Biddanti, fekk bàyyi woo biddanti ak werante ak téesante. Nee na ku ko bàyyiwut, gaa yu baax yi dem nañ wàcc la. Kon nag Yàlla nu Yàlla dimbali. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Bu ko defee nag li may jeexale kon mooy ñun ñëpp ñu maase ci li ñuy wax ci lu baax lépp. Sëñ Tuubaa daa wax mboolem lu ñuy wax ci lu baax mi ngi tënku ci teggin rek. Nit bu amee teggin rek, yox fii jaxaalatan wa xubha nasabi, léppam lu mu am ci ayib rek day loola nëbb na. Moo tax sëñ bi dénk nañu te addaboo fi xalanin wa sirri mahal xali wa xalqihi bil birri. Yéen ñëpp day leen am teggin seen digganteeg Yàlla ak seen digganteeg mbindeef yi. Waaye ñu ne ko teggin mooy lan? Mooy fi'luka ma nadarta bistihsaani wa tarku ma nadarta bistihjaani. Lépp loo xam ne mbu mu ne bala nga koo solal nit, solal ko sa bopp ba xam jekk na ci am jekku ci. Bu ci jekkee nga soog koo solal nit. Boo xoolee mu juunu ci yow, mu ne nga ah mi mbu mu ne ginnaaw jekkut ci man it du ma ko solal kenn. Loolu la Sëñ Tuubaa jàngal, Yàlla na ci Yàlla saxal. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Kon nag ñi ngi ñaanal sëñ Muhammadul Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi, te ñun taalibe it ñu gën a tënku rek ci ay ndigalam, ndax moom lii mu ñuy lii nga xam ne bi mu nekkee di toppe ku rafetu toppe la, ndax lu nit ku fi nekkal Sëñ Tuubaa loo mas a wax rek taaxatun amiya la daa toppeeg yow, mooy topp gu gumbawu boo xam ne du seet dara. Kon nag jàngal nañu ak taalibe, te ñun ñi aju ci Sëñ Tuubaa nag liñ bëgg ci sëriñ bi bu doon marchandise ni ko Sëñ Abdou Lahad daa misaale, bu dee marchandise, bu dee magasin, fokk da nga romb nag ci buntub taalibe soog a dugg ci magasin bi, soog loo bëgg a wékki nga soog koo mën a wékki ci biir magasin bi, ndax magasin bi lépp a ngi ci, ndax magasin bi Yàlla. Xasaa'inu rabbi futtihat lii wa saxsahat li gayril asa dunya wa uxra barsaxu wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Wa salaamu aleykum.